Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi di seetaan seen bi di SLBN TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax. Di wax nag SLBN TV dafa ñëw indi fii benn émission boo xam ne bëgg nañ ñëpp nga xam ne yéen a ngi seetaan seen bi nga mën cee participer. Mooy lan? Question réponse. Kon ku am question boo xam ne ci wàllu diine la, ñu ngi lay ñaan nga envoyé ñu ko suñu numéro WhatsApp, mooy +221 70 475 02 47. Waaw, ngeen envoyé seen question foofu, ñu tontu leen incha Allah rabbi. Tey nag seen naafila du jour mi ngi nekk 20e nuit bi. 20e nuit bi mi ngi nekk juróom-ñetti rakk la. Rakk bu ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu fii laylatul qadri benn yoon, ñetti xul wallaahu ahad. Waaw, tey naafila 20e nuit bi mi ngi nekk huit rakk la. Rakk bu ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu fii laylatul qadri benn yoon, ñetti xul wallaahu ahad benn. Yal na Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul mboolem julli seen koor bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.